Opposition bi ba mat 64 ñi ngi yor liste bi, tur yi, ñoom ñoo jëlaat loi Ànd Sàmm Jikko Yi, dugalaat ko assemblée. Ànd Sàmm Jikko Yi dugalu ko de, mais Yewwi Askan Wi ñoo dugal loi ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Waaye ba tey bureau ba nekkuñ fa woon majorité, waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fa doonoon majorité. Ci la ñu jëlaat loi bi bloqué ko.
Fekk ñu càmbar ko ba mu doy leen.
Te fekk na loi bi laataa ñu koy dugal càmbar nañ ko ba mu doy leen. Am na benn njaxas buy am foofu. Ñi ngi dégg tey parti pouvoir ñenn ñi far ak ñoom, parti pouvoir ñenn ñu ànd ak ñoom nekk ci assemblée bi naan président Ousmane Sonko dafa signé woon loi Ànd Sàmm Jikko Yi avec réserve. Presse bi dégg ngeen ko wala? Ànd Sàmm Jikko Yi ñi ngi wax ñëpp di dégg ne loolu amul. Président Ousmane Sonko mi jiite Pastef mosul signé ab loi Ànd Sàmm Jikko Yi. Lan la signé woon? Pétition. Pétition bi Serigne Babacar Sy Mansour signé sans réserve, Serigne Mountakha Mbacké signé ko sans réserve, Cheikh Mahi Niass signé ko sans réserve. Pétition boobu la signé avec réserve, ne bu ngeen demee ba war a defar loi, bëgg naa ñu toog ñu waxtaan ci, am naa ci xalaat. Biñ ca tollee jamono yooyu, ki nekkoon coordonnateur di Babacar Mbuub woo na ko téléphone, jotu ko, bind na ko, amul retour am. Ñu defar loi bi ba mu noppi, ñu jox ko ko, amu ci benn retour, amu ci benn réserve. Bal lan moo xew? Mooy ñoom ñoo jëlaat loi bi, ñoom député Pastef yi, député Taxawu yi, député Wallu yi, ñu jël loi bi dugal ko Assemblée nationale. Ba ñuy dugal loi bi, amul dara lu ci sikk de, amul luñ ci doon xoolaat de, mais loi bi dañ ne parfait, ci lañ ko dugal, ñu bloqué ko. Loolu baax na ngeen xam ko, yóbbaale ko, ndax ñi ngi toll ci Sénégalais yi ñu war a ubbi seen bopp yi. Manipulation yi dafa doy, njaxas yi dafa doy, menace bu doy waar moo dugg Sénégal, mooy problème mu santé publique. Jóge nañ ci LGBTQ, léegi dañ cee boole VH, VIH léegi moo ci dugg. Kon léegi dañ naan LGBTQ plus VIH. Menace boobu nag bu amee, dañuy duut baaraam jàngoro ji ne na saafara wu. Te ci rappel historique bii ci la ñuy ñëwee nag, ngeen xam fan la ñu toll ñun ci sunu combat. Ba ñu bloqué loi bi deuxième fois, waa Yewwi Askan Wi ak waa Wallu ñoo génn woo leen yéen presse bi, vidéo yi mi ngi fi. Ministre Birame Souleye Diop moo doon wax keroog ci wolof, dinu annoncé ne loi bi nu Ànd Sàmm Jikko Yi tegoon ci sunu loxo, ñu dugal ko assemblée, bëgg ñu voté ko, loi bi dugal nañ ko mais bloqué nañ ko. Waa loi boo jël dugal ko assemblée ñaari yoon ñu bloqué ko, nooy def? Te même nit ñi la, da ngay toog di xaar. Lan lañ doon xaar? Mooy élection présidentielle ñëw, ñu xool ban jaww mooy am. Coordonnateur dana ñëw léegi. Élection yi bi muy jublu si, mémorandum la ñu bind, mémorandum la ñu bind. Mémorandum bi moo nekk nii, 8 points ñu ko ciy sàkku. Premier point bi ci mémorandum bi, ñu ngi ko déposé mbooleem parti politique yi. Premier point bi mooy ñi ngi sàkku ñu criminaliser ngóor jigéen. Premier point bi ci mémorandum bi, ñu jox ko mboolem candidat yi nga xam ne ñoo doon laaj réew mi. Réew mi jóge nañ ci assemblée, yóbbul ko ñiy laaj réew mi. Ñiy laaj réew mi jël engagement ne bu ñu faloo danañ bokk ci loi yi ñuy njëkk a voté muy criminaliser ngóor jigéen. Yemuñ ca de, bi ñu faloo nekk njiit yi jiite réew mi, Ànd Sàmm Jikko Yi dana tekk. Politiciens ya doon politique démb ñoo dellusiwaat di politique ne waaw yéen gannaaw yéen a doon wax démb te ñii ne woon nañu bu ñu faloo danañ criminaliser ngóor jigéen, waaye yéen Ànd Sàmm Jikko Yi ana ngeen? Ñu ne leen ñi ngi fi waaye waxagunu, ndax assemblée bi bañoon sunu loi ba léegi moo fi nekk. Te loi bi du loi proposition, maanaam du loi projet, mais loi proposition la. Assemblée bi ñoom la nekk ci seen loxo. Moo tax dañuy xaar ba ñu changer assemblée.
Bi ñu changé assemblée la ca topp ci ay correspondant, topp ca ba ci recevoir, topp ca ba ci engagement groupe parlementaire bu Pastef. Éléments yi yëpp a ngi ni tey danañ leen ko gaaral. Fan la ñu toll? Mooy loi Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi ci loxo groupe parlementaire bu Pastef. Ñu jël engagement nenu loi bi danañ ko voté, te laata engagement bi dañoo càmbar loi bi. Groupe parlementaire bu Pastef nee nañu loi bi parfait. Président assemblée bi mu ñu recevoir, maître Tall mi ngi toog, maître Tall xanaa jàng na droit, mu lire loi bi ne loi bi parfait. Groupe parlementaire bu Pastef bi mu ñu recevoir, Amadou Ba mi ngi toog, Amadou Ba xanaa jàng na droit, bi mu xoolee loi bi dane loi bi parfait. Waa loi boo xam ne ñu jàng droit nee nañu parfait, jenn waay ju toog fële jàngul droit, fekkewuñ fu ñuy jàngee droit, leneen la xam, leneen ay métier, bu ne ñu loi bi manqué na, moom moo manqué, waaye sunu loi manqué wut. Leer na xanaa? Leer na. Kon loi bi bu ñu kenn di tuddal manquant, loi bi bu manqué, kon ñoom ñi fi nekk ñii trahir nañu askan wi, ndax ñoo waxoon askan wi ne leen loi bi mat na ba ñu dugal ko. Waaye yéen mbokk yi, sénégalais yi, presse bi nationale et internationale, 64 députés naka la ñuy sàgganee bay dugal loi bu matut? Xel nangu na ko? Non, xel nangu ko. Kon nañu jógee ci débat wu loi bu matul ak bu mat. Loi bi parfait. Xam nga fu ñu toll? Sénégalais yi lañ bëggoon démb, tey lañ ko gën a bëgg. Te arab yi dañuy wax ne alxurru xurru maa lam yatakallam. Gor su ne gor la fekk waxul. Député yi ñoo wax, président bi jiite parti Pastef moo wax, ñoo jël engagement. Iza qulta naam fa anjizil waada, inna al xulfa zam, inna la baada naam qabihatun fa bila fabda ida xifta nadam. Arab yi loolu lañ doon wax. Kàddu googu ñu ngi ko mokkalee ci làmmiñu maam Cheikhul Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh. Mooy gor su nekk gor la fekk waxul. Léegi nag ñoo diggee, jox nañ leen, ñi ngi toog di leen nekk, di ngeen dégg tey ban date lañ leen jox mu nekk deadline bi, noonu lañ koy waxee, ultimatum bi dinañ leen ko waxaat, ngeen dégg ko. Kañ la ñu yem ak groupe parlementaire bu Pastef ci loi bii ñu leen jox? Buñ ca yeggee te voté wuñu ko, danañ leen woowaat wax leen lan mooy su feuille de route ak fan la ñu jëm. Waaye fi ñu toll, pour ñu bàyyi coordonnateur mu ñëw ak ñu jàng déclaration bi, mooy sénégalais yi lañ doon sàkku démb, tey lañ ko gën a sàkku. Bëgguñu góor jigéen, bëgguñu jigéen góor. Démb mi ngi yemoon ci ñuy dégg ay góor yuy melesikook, yuy sol drapeau, ay financement, ñu leen di dooleel, ñu naan ñi ngi takkante. Waaye 2025 bi lan moo dooleeku heurté sénégalais yépp? Mooy ay góor jigéen yu sida di ko wàllaate. Te wax naa ci benn plateau ne kii toog di Adama Mbuub mii, mboolem plateau yi mu mos di def ci Ànd Sàmm Jikko Yi ñu yebal ko, di ngeen dégg muy tudd ne ngóor jigéen li tax ndaw ñi war koo moytandiku mooy ñi ci nekk ñu bari dañoo sida. Daan ngeen dégg mu koy wax, waaye ñu bari dégguñu ko woon. Waaye léegi nekkul lu ñuy wax. Ana ñu doon wax naan ñun ñooy bëgg a promouvoir ngóor jigéen? Ndax ngóor jigéen coow li li ngeen dégg dafa tàmbalee 2021, nekkul lu ñuy promouvoir de, dafay nekk. Te li feeñ, li nëbb moo ko ëpp ci ay financement, ci ay documents yu bàyyeekoo Nations Unies, waaye ci ay mag yuy wàll jàngoro ji ay ndaw, ay góor yu koy wàll seeni soxna, ay jigéen yu koy wàllante. Mbir nag bu tollee fii, gouvernement bi moo war a jël ay responsabilités am, assemblée moo war a jël ay responsabilités am, justice bi moo war a jël ay responsabilités am. Ñun mën naa ne sunu jaan wàcc na, li ñu waroon a def yëpp def nañu ko, waaye du ñu bàyyi de, du ñu toog de. Insha Allahu taala, loi bi ci nii wala ci nee, muy neex wala mu naqari, muy guddi wala bëccëg, muy taw wala mu sebet, loi bi moom danañ ko voté. Ngóor jigéen danañ ci teg daan yu méttee méttee métti. Loi bi ku ko voté wul, liñ naan ñi ngi xaar mbottu caroon ndaa la. Insha Allahu taala, loi bu jàng bi bëgg ko, bois sacré bi bëgg ko.
Kon mbokk yi, lii moo doon fàttali gi. Defe naa leer na naññ wala déet? Defe naa leer na naññ. Kon yéen presse bi, yéen ñiy toog ci plateau télé yi, yéen journalistes yi, bu leen nangooti Masamba wala Mademba di leen manipuler naan Ànd Sàmm Jikko Yi nii, loi bi dafa am lu ñu war a xoolaat. Loi bi xool nañ lépp, mat na sëkk, dara manqué wu ci. Xam nga lu des mooy voté kese, tur woowu rek a ci des: voté, voté, voté. Weesu nañu xool, weesu nañu càmbar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Barakallah.